Voilà, asalaamaaleykum samay abonné. Maa ngi actuellement cité Apix. Donc maa ngi benn villa laa leen di woon boo xam ne soriwul cité bi. Donc li mooy corniche bi quoi, séparé Tivaouane Peulh, cité Apix ak Tivaouane Peulh quoi. Voilà, cité bàyyi nii. Bon, si toutefois ku fi bëgg ay terrain tamit, bon, les terrains sont disponibles quoi. Ku ñëw mën naa la defal ay proposition, jusqu'à 15 propositions. Yaay xool bi méngoog sa bëgg-bëgg ak bi tolloog sa doole. Voilà, donc tey nag villa laa leen di présenter boo xam ni soriwul Apix, c'est très accessible. Voilà, te set na quoi. Voilà, lii corniche bi la. Donc villa bi soo gisee ma jaaree ko nii pour juste wax leen accessibilité bi. Voilà, man nga jaar nii dem Kër Massar, dem jaar nii dem Lac Rose. Sem bi mi ngi nii ci côté, mi ngi nii juste à côté. Lii ay espace vert la. Voilà. Voilà, donc sem bi mi ngi nii. Soo defee nii rek à gauche nga jël sem bi. Voilà, fi ñëw mën naa la defal ay proposition de terrain, jusqu'à 15 terrain. Fii nag luy différence bi maanaam mooy dafa am tali yu mag yu nekk ci boulevard yi, comme genre tali yu ngay gis, am aussi ay tali yu ndaw. Waaw, am na aussi également tali yu ndaw yoo xam ni dafa jàkkaarloog espace vert. Voilà, soo defee ni sem bi nga jëm quoi. Voilà, waaw, li moom mooy arrêt bus bi. Donc nii ngay def, ay jaar nii. Villa bi laa leen di présenter. Fii bu dee location dox na fi parce que c'est accessible, nga locataire moom day xool lu jege. Bu dee également dëkk tamit, bon, c'est accessible. Voilà, donc type de sol bi laay jël nii.
Boo jël saret dem ñu yaakaar ne benn.
Voilà, donc moo ngi nii.
Baal naa la. Moo nekk nii. Kër gu weex.
Ok, donc lii jàkka la, jàkka la. Voilà, environnement baa ngi nii. Donc cité Apix moom laa génne nii. Donc da nga ñëw tout droit, amul jàdd gauche, amul jàdd droite, daw ba gaare sa oto. Voilà, donc bu dee da ngay génn tamit, da ngay waaxu dem juste ci arrêt bus bi ma jël léegi. Voilà, nga dem fu la neex ci Dakar. Waaw, bus Tata yi fay jaar, bon, bus Tata, waaw, na Dakar Dem Dikk. Voilà. Sol joor la, amul ay inondation. Voilà, gis ngeen ko, ah, Apix bi mi ngi nekk à 100 mètres. Ah, voilà, 100 mètres. Voilà, villa Bali bi laa leen di présenter. Gis ngeen, elle est toute neuve. Voilà, gis ngeen ko, briques yi sax brique bu tooy la. Su ngeen xoolee accortaire bi, voilà, gis ngeen briques yi. Voilà, pour yeggale accortaire bi quoi. Gis ngeen jëlu suuf bi. Donc mën nañu wax ni clé à main la quoi. Voilà, donc xaaral ma dugg ci biir. Voilà. Voilà, gis nga ko. Ok, pardon. Ok, gis ngeen ko. Salaamaaleykum. Naka mu papa, naka mu, naka yitte yi?
Waaw, aywa.
Ah, bi moom dama koy may. Ah, ma ne bi moom dama koy may. Ah, bi moom dama koy defal addiye rek.
Aywa.
Defal ma ko addiye quoi, addiye sëñ bi.
Ay, ñëwal.
Waaw, xool sëñ Mountakha rek. Macha Allah, waa kër gaa yi nii. Ah, voilà, fii salle de bain la, gis ngeen ko. Ah, voilà, salle de bain la, gis ngeen ko. Voilà, gis ngeen décoration lumineuse yi. Voilà, daanaka fii daal, bon, lépp la ñu kii quoi. Voilà, donc lii genre fontaine bu ñu def ci kaw la quoi. Voilà, am na encore SDE. Voilà, gis ngeen ko, c'est propre, rafet, macha Allah.
Waañ baa ngi nii, am na.
Voilà.
Yéen am na ndox.
Voilà, gis nga ko. Voilà, ndox baa ngi ma tuuti rek.
Waaw.
Voilà.
Ci salle bi 6 mètres.
Salle bi 6 mètres la. Ah, salle bi macha Allah. Ah, am na jëmm quoi. Ah, gis ngeen salle bi, ah, salle bi, gis ngeen décoration yi. Voilà, rafet na, macha Allah. Gis ngeen, waaw, décoration bi rafet.
Tout.
Voilà, gis ngeen ko.
Dama ko jënd rek ci gars yi te mu jaay yii.
Voilà, donc xaaral ma jënd. Ñaata chambre moo ci nekk? Donc lii chambre la, quatre chambre la.
Chambre yi yu mag la.
Ñaata mètre carré la?
Tuuti moo ko manqué 200.
Tuutee ko manqué 200, kon ñoo ko déggandoo.
Boo xam ne fii moom ci ëtt bi la bokk. Fii moom place ndogukaay fii la ñuy ndogu.
Ah, fi nga bëgg a ndogoo quoi.
Waaw, fii la ñuy ndogukaay baa ngi nii.
Est-ce que Ah, toog fii taaj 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 kii bi, ah.
fii moom ci ëtt bi dañuy waxtaan fii toog fi. Tàngaay mën nga féexlu fii.
Est-ce que
Waaw, fii taw na kenn fi mu gisee.
Est-ce que macha Allah, waaw, féex na tamit quoi. Voilà, donc lii genre kii la quoi. Xaar ma yegg si kaw. Ah, bi moom, voilà, donc xoolal, xaaral ma ñëw. Voilà, gis ngeen ko, maçon yaa ngi ci kaw. Ok, ñu ngi ci liggéey bi. Voilà, gis ngeen ko. Voilà, macha Allah. Salaamaaleykum tonton, na ngeen def? Da ngay tey ñu ngi ci liggéey bi. Voilà, Apix mi ngi noonu ci kanam. Ah, Apix, gis nga seen taxawee tuuti, daanaka di ngeen gis oto bu romb. Voilà, da ngay dawal ba gaare. Voilà, donc clé à main la quoi, ñoo ko gisandoo.